Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Wahhaabu yaa razzaaqu yaa maliki lifta wahab li warzuqni bi ana alayhi fi ajilan bil bishri ma'a maradin hatta uqima lillahi arkana yusir ju'aytu wa wahmini wa qini asra wa utri bismika anka sama wal adi wa bi amsaki ajib salli hasan di Muhammadin wa tawlika subhana rabbika rabbil izzati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi ziar ñëpp, ziar képp kuy déglu waxtaan wi ak fu mu ko dégloo ilaa yawmi diin te mbokk ci jullit ñi. Ñu ngi siyaare ñëpp. Xam naa Moodu waxtaan waaw ñu waxoon ci mbirum werdu wa di ca soññee nit ñi moom foo waylun lil musalliina ja rek lañ ko diggee sore ñeel na way julli yi. Loolu la yaakaar naa nekk ci daara ji la xawma bañ ci soo génn ay 1980 daanaa gis liggéey wi amoon ci nit ñi lool. Xawma nag Yàlla bu dee xol yu lëndëm la wala yu taq. Waaw, jaaxal ma daal nga xam ne loolee Ousmane wax ne sëñ Modou Xëy Jaxate ma sa koo dénk lu am solo ne ko boo rombatee ñu ñuy wax te amoo jotu déglu lépp na nga dem bul ca jël dara, maanaam bul karfati. Wax naa ne sëñ bi gaa yi jàngale xaside yi nga ne daa am ñoo xam ne dañoo ci ñoom dañoo jàpp ne jàng xaside yi sax moo gën a for maaxuus, wala ñu jàpp ne moo moom benn la. Loola moom mën nañ caa am tegtal. Waaw, waaye lu mu ci mën di am, lu mu ci mën di doon, sëñ bi ci boppam gisuma fenn fu mu ñu digale nañu xaside yi maa ngi koy jàng leen ko. Feeg yéen a ngi ci kaw suuf, muy ndigalul loo xam ne lu dog la, amrun tanfiisi la, xam ne képp ku aju ci moom soo ko defut kon bu ëllëgee mën ngaa am toor, mën ngaa man na laa yeey ci kanam. Lu dul maaxuus bii, maaxuus moo wax ne jëfandikoo naa ko, nee na maaxuus bii mi ngi jóge ci Yàlla jaar ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma jëfandikoo ko digal képp ko aju ci man, góor ak jigéen, ñu di ko jëfandikoo feek ñoom góor ña mu data mok sihim, feek ñoom ñuy góor ña ñu nekk ci kaw suuf, woo mok sihin na feek ñoom jigéen ña ñu ngi ci kaw suuf ci dunya. Gisaguma ndigal lu mel noona. Loola dong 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 laa wax. Xasida yi tedd na, xasida yi xaayimatul maqaama cheikhin murabbin cheikhin muraqin, yooyu mu wax yëpp nga xamante ne xasida yi mën naa tërbiya nit. Foofa it lu am solo it faaw ñu àgg ja mooy xasida yi mën naa tërbiya nit, waaye ay code la, ay code la. Ni may waxee nii nag damay jégal nit ñi rek, xam dara téye ko, say moroomi tali bi xamuñu ko ba bis penc, loola amuñu ko woon, nga di ko waxtaane foofa ñu la lu tax ñu waxoo ñu ko woon démb. Lool képp la kat, ay code la, ay mbir la, ay mbir la. Ku dox ci yoon wi lu yàgg di fortaatu su boo mën na laa baaxee ay yëf. Waaw, ay code la koy, ay code la de. Loolu moom lu ma leer nañ la moom, loolu lu ma sunu boom xamal la mu leer ma nañ la, ay code la, ay code la. Code yi nag mooy mbir sàngam nangam nangam nga def ko am nangam. Waaw, loolu xëy loolu moom lu wér la ci fi man ma xam ko am ko, kooku xamut amu ko nag, kooka moom yoon nekku ci, waaye ma jëmeerlu ko ba nit ñi xam ne jori ko ba nit ñi xam ne loola moom am na, ba ko xolam set mu jëm ko wuti nu mu ko mën a na wutee. Nga xamante ne loolu laa ci wax. Xasida yi tedd, man mii sama maam xaali mu tafa sill Sëñ Tuubaa joxoon na ko ndigal ci muqaddamatul amda, loola jot naa ca.
Nusxa bi ko Sëñ Tuubaa joxoon ci moom jot naa ca, mu ngi ci sama loxo. Kon moom man mi am na ci digal Cheikh Saliou 92 laa di 92 te njurul sëñ Modou sama rakk ja ne fa booba yenn fa booba ngoon ñu waxtaan ci ay mbir, bokk na ca woo ma gént gis Cheikh Ahmadou Khadim ca Keer yor ajjuma, sukk fi moom ni groupe sukk fi moom sol bu mu ñuul génn ci ab néegum ñax. Mu ne ma loo bëgg? Ma ne ko arrahman arrahim. Mu ne ma bàyyil su ma génne jox la ko, wala bàyyil ba ma génn. Ma ñëw 92 wax ko si Cheikh Habibu Mbakke al imam, wax ko, mu ne ma dañ ci xam dara ci kanam, dañ ci xam dara ci kanam. Ma dem ci sëñ Saliou mu jox ma rabbi bi maa yasrahu, mooy yaa Rahmaan yaa rahim. Kon mi nga xam ne mooy xasida gi nga xam ne moom laa mooy sama Sàll, moom laa fasoo di ko def diwee. Danaa barkeelu ci yëpp. Nee naa la am na muxaddamaat nangam ak nangam, yeneen ak nangam ak nangam yoo xam ne bagage yoo xam ne maraaxib moom rek fi ñu toll nii ab kotam lu kiimtaane la. Waaw, waaye bu daa kotam lu kiimtaane la. Bu ma ba ci wax ji nag am njaay daal may woo wala ñëw ne ma kat daa bëgg nga jox ma ko sangam. Loolu moom sëñ bi 1980 wala ba ma xamee ba tey maa ngi tuñ tuñi la ma jëlee ca loola. Ku dikk bëgg caa jot ci benn bés, kooko yëwut kat, kooko yëwut xaqat xuttali bil alifil max fii boo ne la xam naa ko xel, xam naa bu wér dëgg-dëgg al alifil max fii ba suñu waa di wax ci bayit muy dëgg ci man. Waaye ku yëwut mën naa dikk naan naa ma alif max fii bi laa bëgg a jot. Ah, da nga tër bi ba sonn, da nga joxe ba sonn de bala ma laa wax ne la al alif max fii mooy nangam. Waaye suñu moom sax na ma ko moom. Loolu moom suñu borom mi maye nga xam ne xoolul sama doye di geeg sama manqué geeg, ndax man musuma am bay doye di, musuma am di maanaam musuma doy bay doye di. Lépp lu ci man Yàllaa ko ci def, Yàlla rek moo ma sarax. Kon moom ma manqué wu ma ndax musuma mat. Kon Yàlla moo may saraxe, moo ma sarax yuru jeex. Xasida yaa ngoog ay yëfa ngi ci yu ma xam yu wér cëng yoo xam ne noonu laa ko xamee ci Alxuraan ji nga xam ne loola sun borom moo ko sarax. Kon xasida yi da ko Sëñ Saaliw waxoon ak Alxuraan ji lu ci mën a jàng lu mu gën a bari. Waaw, waaye ku xamoon ko code yi nag mu gën a yomb, doo sonn, doo sonn. Am na ci bagage yi ci yoo xam ne boo ko defee benn yoon sun borom mi xam le moo xam ne de xéewalam yëpp yéen a ci yi génn këmbukaay yi àgg na ci këmbukaay yëpp day mel ne da nga koo dajale def ko ci magasin tëj ko. Am njaay nag mën naa wax ne waaw loolu moom mooy lan. Ah, loolu moom nag kooko Yàlla sarax mu xam ko, kooko wut mën naa am mu am ko bu cër nekkee mbir yaa ngoog. Kon maaxuus moom lu su man di wax maaxuus obligation la ci murid bi mu def ko, donte ne nag man du waxuma ne sart la ci doon ab murid. Man dama ne sartu kamaal la, du sartu sixa. Sartu sixa mooy boo ko yurut doo murid. Ndax gis naa mbooloom mag ñi ma dajale loon, dégguma kenn koo koy waxtaane ko. Moo tax ma xam ne bu doon sartu sixa ko ci kon ñu waxtaane ko. Sama baay jëlee woon ko ci Thiès, Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana. Bu doon sartu sixa kon sëriñam baa koy jox Sëñ Mbàkke ci Madina, waaye nag ci ndigalu Sëñ Mbàkke Madina la ko jëlee, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana ko wax ne ko demal ci sëriñ laaj ko ci ndigal, ndax bu dul loola kon buum nga day dogee ci Sëñ Mbàkke Madina na jokk ci sëñ Habibu ku la jox wedd wi, kooka mooy cheikhu dëgg ci yoon ci alxarakal muridiyya.
Loolu kon jot naa, leer na. Xasida yi nañ ko jàng bu baax a baax. Sama baay neen sëñ Mor Joor, sama maam, sëñ bi fas leen di liggéeyloo ab néeg. Sëñ Mor Joor nee na xanaa ñu liggéey ko ba noppi ne xanaa for ay nelaw kii leen fa, ñu daal di forbët. Nee na sëñ Mor Joor nee na kàddu sëñ bi ko yee, sëñ baa ngi wër néeg bi di yëkkati xasida yi. Waaw, boo sax maanaam ay waay teggin yi murid gi moo tax boobu mënuma laaj sama baay ne ko gën xasida la sëñ bi doon jàng, waaye boobu maa ngi ko bëgg lool, bëgg ko koo laaj, waaye booba teggin yi mayu ko. Waaw, mi ngo kon xasida da yàggoo, waaye maa xuus moom farata la moom. Balaa ngaa julli 100 rakk ginnaaw gee, julli gee ba noppi de. Balaa ngaa naafila yor yor, julli ñaar rakk suba yi ba noppi de. Ñaar rakk yooyu loo ko xeeb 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 moo gën fa Yàlla 1000 rakk ginnaaw julli gi. Kon xasida yaa ngoog lépp tëdd. Waaw, néew ma nag xasida daa gën maaxuus, néew ma maaxuus gën xasida ëpp ndigal li laa wax, jëfe ndigal moo gën ci noonu, jëfe ndigal. Daa taxawal chaîne bi xëy di ibn ndigal yi dëgg dëgg, ndigal yi ñaari ndigal bu amee ñooy la jiitalal bii, ñaari ndigal bu amee ñooy la bii obligation la, ñooy la bii obligation la, bokkut ak bii ñooy la facultatif la, dangaa tànn loo. Jëfi bakkan ci tasawuf nag moom amul solo. Waaw, kon leer na kon sama taala.